Waly siyaare
ang.
Waaw, delloo axong ziar.
Waly Simal wala Bateau Sénégal?
Bateau Sénégal, bo ci jël rek, oxu xotona teen rek.
Waaw, inoor Simal bo Dioral Waly njom ne ye fadona kum yego bes fe?
A njom ne a mata ko ndik moom, mais ke refe dara na in quoi, axa.
Mais ndam xa leyka wa Dioral?
A wa Dioral, a leya den njom den ne fela rek i ke i ñapidina a nanta ye i ndaawa ke i mbugna quoi, ngeɗa Roog te motale o rek.
Waly, combat podnum jego xaye?
Xaye 4 combats, cinquième finale.
Cinquième finale. Wa ndiiki o retna finale nu mosa maafir?
Non.
A xaye kum o leykan koy?
Xaye a xeɗa Roog te motale ke i ñapitna rek, ndam ne quoi, njeg tokum ndam ngeɗa neke i.
Wa xar o leyka wa Simal fo supporter ke fop?
A supporter ke, leya den de moƴo ndam rek, axa, i nga'a ne tige saxitna quoi, i njega combat ndeta bo kam fe combat ne guuta a yaqoox quoi, mais i sant ata na Roog ande ke Roog a duganu ten quoi, axa, leya den de moƴo ndam rek xana faax quoi.
Maxey fusa Lamyn TV.
Lamyn TV a paax, chaque jour fuɗin kay.
Kum o leyka wa Lamyn TV?
A ci kaw ci kanam rek, Roog a fi'ana nuun ke nu mbugna quoi.
Amiin, amiin.
I.
Ok, kon Waly, bonne chance.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf.
Waaw, maa lay fay.
Tur bi nan la?
X9 la.
X9 bu fan?
Guédiawaye.
X9 bu Guédiawaye.
Waaw.
Nga jóge Dakar ñëw waliyaan si ba fii nii Dioral, tey noo gisee bés bi?
Ah, bés bi def lu dul neex rek, xam nga ñun moom ay mbër lañ, dañuy compétir rek, lii lañ am quoi, mooy làmb. Comme suñ ko déggee fii dañuy, xam nga, dañuy dagg suñu yite, comme lii lañ opté quoi, ne dañ koo bëgg, mais dañ koy def rek, xam nga, bàyyi suñu yite ñëw ngir lii quoi, ndax nit bu la boo bëggee dara da lay jaral quoi, ndax ñun lii dañoo jaral quoi, noonu la demee quoi.
Incha Allah. Ki nga war a bëre final, xam nga ko?
Xaw ma ko sax, kala Waly Thiang.
Waaw, Waly Simal, waaw.
Maa ngi koy doog gis.
Mais mosoo leen bëre?
Mosuñoo bëre, maa ngi doog bëre ak moom.
Tey nag loo koy wax wala loo koy waajal?
Waaw, que le meilleur gagne rek, maa ngi koy waajal nag, arbitre siffle rek, après Yàlla may ma ndam ci kawam quoi.
X9, yaa ngi seetaan Lamyn TV?
Bu baax sax, Lamine maa ngi koy seetaan bu baax.
Waaw, léegi looy wax waa Lamyn TV?
Waaw, di kontaan si ñoom rek, di leen ñaanal Yàlla seen télé bi dem ba si kanam ak kanam, xamal li ngeen bëgg yéen a ko xam, suñu borom jàppale leen quoi, ngeen dem ba si kanam ak kanam.
Looy wax fan seeg?
Maa ngi bëggee sama fans yëpp, waa Guédiawaye, xam nga aw ma seen fay, sama waa atelier, sama waa koñ, gërëm waa Dioral fii nii, fii sama dëkk la, maa ngi gërëm bu baax sama waa dëkk, waa Mboro, xam nga, waa Guédiawaye gépp, maa ngi gërëm àdduna quoi, kuy bëggee X9 rek maa lay gërëm di la sant.
Waaw, kon aca X9, bonne chance.
Mais jaajëfati waaw.
Final poids lourd, Waly Simal, X9 Guédiawaye. X9 moo féete à droite, Waly moo féete à gauche. X9, Waly Thiang bu Simal, ndeysaan. Abdourahmane Ndong borom Simal, siyaar naa la, borom Parcelles, borom Yaour, waaye Cyprien Kaline borom Mbisel, sama grand, siyaar naa ko. Waaw, di bëgge waa Kobangoy Séeréer. Grand Mamadou Faye, siyaar naa la, Mamadou Faye le gendarme, Aliou Faye borom Granada, sama grand Arfa Faye, siyaar naa ko. Grand Ibrahima Ndong borom ñaari galon yi, siyaar naa la. Ay grand Idi Faye wala Idi Sarr, bëgg naa ko ndeysaan. Douza le frère, siyaar naa la. Petit Cheikh maa ngi koy bëggee. X9, Waly Simal wala Bateau. Waly moo féete à gauche, X moo féete à droite. Waaw, di bëggee le docteur Samba Faye borom Ndiédieng, candidat à la mairie de Fimela. Waaw, waaye sama grand Diatta Ndong, siyaar naa ko, di siyaar waa Kobangoy 1, Kobangoy 2, waa Ndiédieng Semu, Ndiédieng Ñambo, waa Samba Diallo, waa Ndimiding, ziar naa leen. Modou Ndong Côte de Fer, doomu Kobangoy Séeréer, ziar naa la. Le docteur Viro Sassar, ziar naa ko. Waaye sunu grand Amadou Cissé, Amadou Cissé, ziar nañ la. Final poids lourd le 16 janvier 2022 à Dioral, mise 9 bëf, X9 face à Waly Thiang. Waaw, ndeysaan, 33 litres lañu woon, waaye ñoom ñaar ñoo final, te bu soobee Yàlla kenn rek a dul daanu. Ñu xool ba xam kan lay doon.
Di bëgg képp kuy safoo Lamyn TV, ñu ngi leen di bëgg, di leen di jaajëfal. Waaw waaw, di leen di wax rek muy abonné ka partagé. Waaw waaw, di bëgg képp ku nekk Njom 100%. Grand Pierre Ndiaye ca Maroc, ziar naa la. Sunu grand Tamsir borom Fadial, Tamsir Jogondong ca Fadial, ziar nañ la. Ay grand Babacar Faye, professeur au lycée de Joal. Babacar, ziar naa la. Babacar Ndiaye borom Ñaaxar wala borom Dudam, ziar naa la. Waaye bëggal ma Mohamed Diouf wala Madou Bari bu Mar Fafa ko, le policier, le frère, le grand frère de Badara Internet Mbin Diap. Waly Thiang X9, Waly moo nu woon gannaaw, X9 moom lañ jàkkaarloo. Waaye bëggal ma sama doom day Ndindi Fall, ndeysaan, borom Jilaas, démb ñoo nekkoon terrain gaal gi. Waaye Ibulul, ziar naa la. Waaw waaw, Maam Fara Fay Diofior, maa ngi lay ziar. Waly Simal, X9. Waly jàpp na ndigila, Waly war na ko ndombo. X9 maa dinga ci génne penalty la, penalty. Dañ koy dugal wala dañ koy rek, ñu xool ba xam. Waly Thiang wala Bato Sénégal. Waly daan na X9. Waly jël na lamb ja. Waaw waaw, ndeysaan, Waly ngoog.